Ñu ngi leen a béggee waat si beneen yoon, Gambian Talents Promotion Washington. Ñu bettee waat leen rek ak beneen xibaar bi yoon nag pour xale yi. Xale yi moom yàgg na ñoo def ak ñoom. Waaw, waxtu bu nekk jamono ji yëpp ñu ngi partner with yeneen institutions yu mel ni Bilal Islamic Center ak ñeneen ñi. Waaye suñ main programme bi nga xam ne nag dañ ko dee defal xale yi bi ci sawa baby, muy back to school programme, mu ngi ñëwaat at bu nekk nag. Labor Day weekend bi ñu ngi leen daan indil back to school programme, dellu si waat nañ pour indilaat leen beneen back to school programme ren. Nga xam ne nag dinañ jàngal suñ xale yi suñ aada ak cosaan, am fa ay lekki aada ak cosaan pour xale yi mun a enjoy seen bopp ak ñoom liñ bugga, jàngal leen yu bari yoo xam ne pour suñ aada ak cosaan la ak suñ diine ci Gambia, ak i tamit am fii nii li nga xam ne war nañ koo xam. Su loolu weesoo yi tamit am nañ mbégte ak kontaante pour wax leen ne suñ backpacks yi nag pare nañ. This time we have them pre-packed. We have over 500 backpacks ready together with school supplies, different sizes am nañ ko. Dinañ fa am different gifts tamit. Last year gis ngeen ñu joxe am computer, brand new computer, gis ngeen ñu joxe ay tablets, gis ngeen ñu joxe different gift cards yoo xam ne ñu ngi ko joxoon xale yi as prizes. The same thing applies this year, but it's a modified version this year nag. Back to school bi yii nii yëpp ngeen gis nii, these are all things yoo xam ne dinañ ko joxe. We have over 500 of these. Yeneen gifts yi nag am dinañ ñëw as surprise this year. Am grab and go la, drive through la moo nekk. Venue bi will be confirmed, but August 29 la, August 29, 2020, Saturday, August 29, 2020, we will be organizing our annual back to school program. Dinañ leen wax venue bi fan la, but grab and go la moo nekk. We will tell you where it is. It would be, dinañ observe social distancing. Amut kenn ku fay ñëw di toog. Lépp luñ daan def rek dinañ ko def, incha Allah, dinañ ko fas yéene def. Waaye grab and go la moo nekk, nga xam ne dañoo ñëw rek jël dem suñ yoon, kenn du fa toog, kenn du fa taxaw. Dangaa ñëw rek jël yàgg sa njaboot ngeen dem. So képp koo xam ne bugga nga ci backpack si, you have to let us know, register in advance. Mun ngeen ñoo call ci +1 404 593 6215, +1 404 593 6215. Dinañu help with the preparations pour yi nga xam ne ñu ngi koo def. Like I said, yi ay display lañ, waaye ñu ngi am 500 of these things. Lii nii ngeen a gis nii am backpack si la, different sizes, backpack yi xale, I mean, different ages mun nañ ko use. We have different sizes. Lii ngeen a gis, of course, is glue. We also have 500 of these, and these pre-packs nga xam ne mu ngi am all of these things. Am na ay pencils, erasers, crayons, sharpeners, scissors, and of course exercise books. Li ngeen a gis ni yëpp am na all of those things. So ñu ngi leen ay bëggee, di leen gërëm, di leen santa. We present you our 2020 back to school event is going to be on the 29th of August 2020. So bu leen fàtte pour jokk ñu, inshallah. I mean, for this event, it's going to be a drive through, I mean, grab and go thing, where we will be providing all the different things yoo xam ne dañ ko daan provide. Ñu ngi jéggalu nag bu baax a baax a baax si li nga xam ne noonu la demee. Coronavirus era la, and we have to be strategic and creative in what we are doing. So ñu ngi leen ay bëggee. Thanks to our partners ñi nga xam ne ñoo ñu provide lii. You will see more information that will follow shortly. Ñu ngi leen ay bëggee, di leen gërëm, di leen santa. Bu leen fàtte pour toppañu, Gambian Talents Promotion la. Ñu ngi on Facebook, Instagram, Twitter, Snapchat, everywhere, wala boog ngeen visit suñu website bi, gtpromotion.org. Thank you very much.